Commencé def yëfu xale. Mère bi ne ko mën naa koo yor, mën naa def ci moom loo xamante lu mës ta am ci moom. Mu bàyyee koog mère bi te Yàlla xulle ay bëtam, xool Ameth Ndiaye, jël ko seppi ko ci ñi mu nekkaloon, ne Ameth Ndiaye lii laa koy def. Yéen ngeen ne loolu du fi amee wala moom du ko bokk ak mère bi. Ankay xanaa moom kër googu ñu may Ameth Ndiaye, su ma sañoon tey turu mère, turu Ameth Ndiaye na ci nekk, mais dañ koy tabax, jël mère bi ak xale yam yor ca këram te juru leen, nàmpalu leen, teg leen fa. Ndax kii li mu mën am na ñu bari suñ ko mënoon duñ ko defee ni mu ko defee. Ku ne xam na ne yow nga am sa doom sax jur ko ci farata Yàlla sunna Muhammad, mu nekk liir nga yor ko. Léeg-léeg sa doom indi la ci ay jafe-jafe yoo xam ne doo xam foo koy waxee, mais danga naan doom la, fii la jóge, dama koy téye. Mère bi téye xale bi te Yàlla rek tax. Mu nekk xale, nekk lu ndaw, ku ne xam ne ne ndongo daara di dëgër bopp, neexu la jubbanti. Mère bi téye ko di ci jaamu Yàlla ba tey lu ne fekk ko ci. Yéen foo mboq Ameth Ndiaye ngeen xëy génn di ko menacé. Yéen mère bi bi muy sang Ameth muy am ay góom, di yóbbu di vacciner, di jox muy lekk, di surveiller, di contrôler. Mère bi nee na keroog bi ñu ne Ameth Ndiaye génn dem ci course ba, mu génn gis ko dafa jooy ba wadd. Léegi yéen ngeen ne yéen tubaarikàlla macha Allah ngeen am lu ngeen bokk ak Yàlla ba tax bëgg koo jël. Waa Diva Saliou loolu jikkoom la. Loolu mu def noonu démb ci Ameth Ndiaye, loolu jikkoom la, du démb rek la ko def, ci la dëkk di ko def. Ndax man ni maa ngi woon ci live, man démb laa seetaan live bi dégg ñuy wax. Ma ne suba ak jàmm ak salaam incha Allah bu ñu Yàlla mayee ñu fekk ci jàmm dinaa ci wax. Ndax man mère bi yor Ameth Ndiaye man dama ko gis bëgg ko, ndax man damaa bëgg kuy def lu baax, kuy wax lu baax. Yaa ngi may dégg? Te mère boobu ku ko xool xam ne bët ci ko xale bi di xoolee, su ko sonaloon xale bi di ko xoolee bët yooyu, xale bi da ngay gis sax mère bi mën nañu moo yor Ameth Ndiaye, mais mère bi dafa bëgg Ameth Ndiaye ba jubbantiwul Ameth Ndiaye. Ndax Ameth Ndiaye da ngay seetu bu ñu taalee live fi ma nga fa fudd naa xoola di óbbali óbbali yoo xam ne amul benn sens. Kon moom xanaa moom mère bi da koo yar ci li mu bëgg. Kon nag xamal lu ma bëgg, yéen foo famille Ameth Ndiaye boobu ngeen may ñu jàmm, ngeen may ñu jàmm te noppal mère bi. Yéen mère bi bu ngeen xoolee Ameth xam ni mère bi li Ameth bëgg rek la ko yaree. Ndax Ameth Ndiaye musuma gis ñu taal live Ameth toog croiser les bras. Ameth boo ko gisee ma ngay fudd naa xoola ay lii, te xale boo xam ne dañ koo yar ci li mu bëgg rek mooy doxalee noonu. Non non, bu leen reetaan, xoola man sama dëgg laa nekk, bu leen ree. Ku mës a gis rek Ameth Ndiaye ñu taal live mu toog ne nii croiser les bras toog di seetaan. Ameth saa bu ñu taalee live bi Ameth dafa yaroo sagoom, mère bi koo yar ci sagoom. Kon xanaa mère bi moo bëgg Ameth Ndiaye. Ameth Ndiaye buñ taalee live da ngay gis Ameth mi ngi fudd, Ameth mi ngi naa xoola ay. Kon Ameth mère bi ko yar ci sagoom, xanaa du mère bi moo bëgg Ameth. Léegi yéen famille foo famille Ameth Ndiaye boobu laa bëgg ngeen arrêté te xam ne Ameth Ndiaye mi ku ko laal Sénégal yëpp ngay laal, parce que daf ñoo fekk ci stress. Tubaarikàlla mu wàccee ñu suñu stress ñun ñëpp. Man mi nga xam ne sama jëkkër saa bu ma yeewoo dama koy séen ci ginnaaw mu yor relance di def challenge bi. Yaa may dégg? Kon Ameth Ndiaye, Ameth Ndiaye yu sénégalais yi la. Damaa bëgg ngeen arrêté. Seck Ndaanaan ma ba muy jëli Ameth Ndiaye tàggul kenn, kenn fekkee ko, kenn jox ko oto bu mu demee. Daa dem def interview am tase ci Ameth Ndiaye ne ko noo tudd, mu ne ko Ameth Ndiaye. Mu ne ko lan moo jot mbaam mi, mu ne ko mbaam mi daa bañ a dem. Daa bañ a dem googu fi mu ne nii ñëpp a koy challenge. Daa bañ a dem googu fi mu ne nii man fii rek Brescia léegi rek maa ngi seen kër chargeur ne di ko challenge. Yéen a ngi dégg? Kon xam nga laa bëgg ngeen arrêté. Ameth ba muy sonal mère bi, mère bi di yeewu xaaju guddi, di yeewu fajar, di sang, di faj ay góomam. Yaa may dégg? Yéen fan ngeen nekkoon? Tey bu dee woon Ameth Ndiaye kenn du xam yaayam, Ameth Ndiaye kenn du xam papaam. Ameth Ndiaye maara day taal su génnoon oto fiir ko, Ameth Ndiaye kenn du xam yaayam, kenn du xam papaam. Tey Ameth Ndiaye Yàlla yëkkati ko ci nawleem yéen nekkoon teg ko ci kaw muy biddéew ñëpp di ko xool macha Allah. Tubaarikàlla ngeen du fi amee, dama bëgg ngeen arrêté nag. Su ngeen defoo sax yi su ngeen dofee defe naa ñun ñu fekkee lépp di seetaan ñun dofuñu. Seck Ndaanaan nag ku ko gërëmul waroo koo xalab, ku ko gërëmul waroo koo xalab. Ndax nag ba yëf yi amee ba léegi Seck Ndaanaan moo ñu woon Ameth, moo ñu woon daara Ameth, moo ñu woon sëriñu Ameth, moo ñu war woon ki yor Ameth. Kon arrêté leen seen lii ngeen di def. Ameth ba muy sonal mère bi fan ngeen nekkoon? Tey Ameth lan la am? Ameth dafa amagul dara. Ameth leneen ak leneen mi ngi ñëw ci ginnaaw. Ameth Yàllaa ko def nii, du doomu aadama. Yéen benn terrain ak 1 million 500 ku ne génn naan maag yaayam, sama tante bi jur tantaam, umpaañam, nijaayam moo ma jur, sama papa bi jur papa bàjjenu Ameth, nijaayam kim sànni woon Guinée moo ma jur. Pour lan? Xam nga lan laa bëgg ngeen arrêté. Ameth fi ne ni réew mi ku ko laal laal ñëpp. Mère bi ngeen di menacé mënu leen ci moom naada. Xam nga mënu leen ci moom dara. Day jigéen joo xam dafa baax. Gis nga xale ku mën ci moom lu bari kooku baax na. Yor xale boo xam ne xamoo ndayam, xamoo baayam, Xamoo maamam ndongo daara nga récupéré ko ci daaraam teg sa kër muy tëddandoog yow ngay sang di faj góom di dressé naan ko awal nii jaar fi. Ahmed du ngeen lijjanti fan la jëlee mbaam mi. Yéen balaa ngeen lijjanti kër lijjanti leen Ahmed fan la jëlee mbaam mi ba pare ngeen xëy teeree ñëw xaalis ñëw ngeen ne ala kuli àddu fi amee daf fi amee de te keneen ak keneen day ñëw. Man Ahmed su ma ñëwee Sénégal naa dem ba Thiès. Man su ma ñëwee Sénégal dinaa dem ba Thiès seeti Ahmed seeti maire bi. Te maire bi jàpp leen ni instant bi ku ko laal laal nga ñëpp. Maman chérie doxalal ci Ahmed, bul découragé, bul xaddi, bul mer. Ba ngay téye Ahmed kenn fekku la ci. Ñun ñu ngi sa ginnaaw ci loo bëgg rek dañ la ciy fekk si lépp loo manqué wax ko doomu aadama yi ku ci mën a jàpp jàpp ci. Mais yéen faux famille Ahmed yi laa bëgg ngeen arrêté. Yéen ñiy woote am na ñu dem Thiès seeti Ahmed, kañ ngeen gëj a seeti Ahmed? Dëju yaayam ngeen ko gëj a gis. Ngeen ne noonu Ahmed am na terrain, Ahmed am na terrain mais fi ne tabaxuñu terrain te ñaan nañ Yàlla suba suba ñu taxawal ko dafa ko 3 étages. Maire baa fay dëkk ak Ahmed ak ñi mu nekkaloon, keneen du fa dugg. Pour ñu naan yóbbu leen Ahmed feneen, Ahmed kenn du ko yóbbu feneen. Fuñ ko mënti yóbbu tam maire bi la ñuy laaj, mu ne ñu fii lañ koy teg, ñu teg ko fa mu ko fay fekk. Parce que moo ko téewoon moo ko téewoon kenn gisu leen. Kon nag damaa bëgg ngeen arrêté. Yéen ñooñu ne ki duggoon ci live bi gel boobu xaw ma sant Mbay, dama bëgg nga arrêté. Yaa may dégg parce que yow problème bi lu fi indi lii rek yow la. Ahmed nag fi mu ne nii Ahmedu réew mi la, ku ko laal da ngay laal ñëpp te ku am lu ko dimbalee danga ko koy dimbalee. Man pare naa pour su ma ñibbisee Sénégal dem seet si yaayam. Diva Salo may na ko chambre à coucher, dinaa jënd moquette, dinaa jënd rideau, dinaa jënd terrain, dinaa jënd lépp yóbbul ko. Parce que lii mu def nii ku iñaan mënu ko, am na ñoo buñ ko mënoon duñ ko defee ni mu ko defee. Kon nag il est temps ngeen arrêté. Yéen ñooñu dugg ci laay fi naan waa Ahmed sama nijaay tantam umpaañam bi sëy woon Kaolack dem mbaa daan moo ko jur, suñu yoon newu ci. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ahmed de yaayam moom xam naa ne ak fu mu mën a nekk ci àddina, yaay ki jur Ahmed barke Serigne Touba ku sëyal baayam la, ku sëyal baayu Ahmed la. Parce que dégg naa bi muy génn bisu tabaski lañ ko denc, boole ba muy dem mu ngi yóbbaale tout tànk ci biiram bii. Yàlla du yóbbu koo xamante ne bëgg ko. Yaayu Ahmed xaw ma kan la, mais ku sëyaloon baayu Ahmed la. Kon Ahmed nañ leen ko jàq te bañ koo piis, nee leen ko jàq te bañ koo piis. Yéen a ngi dégg kii ko yor nag ba tey ñëpp xam ko, mu ne Ahmed Ndiaye la tudd te xale bi macha allah ku ko toppatoo am lu rëy de, parce que du xale bu ñàkk xel macha allah sama xaali xëy na. Parce que li mu xalaat man mi sax xalaatuma ko. Dem ci course boo xam ne bokkoo kenn bindu la, nga ñëw ne salaamaaleykum dégg aw tur rek ñu ne Ahmed Ndiaye nga ne Ahmed laa tudd. Lu doon mbaam mi nga ne daa bañ a dem, mbaam mee sax a ko gën. Yéen ñeen famille fa Ahmed bi yéen mbaam mee sax moo leen gën. Yéen mbaamu Ahmed bi jël ndaare sax moo leen gën, ndaare bi sax yéen moo leen gën. Yéen famille Ahmed boobu di woote yéen mbaam bi jël ndaare sax moo leen gën. Arrêté leen nag, bugguma ay wax ndax man ku laal xale damay laal te ku laal jirim damay laal. Ahmed keroog ba yaayam génnee àdduna jour tabaski dégg naa papaam bi ko jur demul sax ca dëj ba. Ku yóbbu Ahmed mu ne mënuma koo yor, maamam ne mënuma koo yor. Mère bi génn maa ko mën a yor, yor ko sëriñu daaraam jox ko. Kon nag damaa bëgg ngeen arrêté. Yéen ñooñu di woote naan yéenay famille Ahmed, yéen mbaam mi jël ndaare sax moo leen gën. Ahmed wax na dëgg, xanaa Ahmed li mu wax sa yéen xamu leen ci Yàlla la jógee.
Yóbbu na dañoo joxe ay kayit.
Nee na mbaam mi mbaam mee sax a ko gën. Ahmed day am lu ne.
Dañoo joxe ay kayit ne léegi nañ ci def turu kii kër gi.
Xoolal beneen kër day ñëw te beneen kër bu ñëwaatee turu maire bi lañ ci war a def.
Nee nañ nag léegi turu.
Beneen kër su ñëwaatee turu maire bi lañ ci war a def.
Nañ ci def turu kër gi. Fekk ndaanaan ne leen déedéet.
Xoolal beneen kër su ñëwaatee soxna ma rek turu maire bi lañ ci war a def. Ndax ba muy sonn ci Ahmed kenn fekkewul.
Moo sonn.
Tey am na ñoo xam ne buñ mënoon li mu mën duñ ko defee ni mu ko defee. Yow doom xamoo fu yaayam soq koo, xamoo fu baayam soq ak tee xale ni mettee. Ñun ñoo xam ne suñu doom yi lu leen ci daj, suñu xëyee suñu doom yi lu leen ci daj. Mu jël xale bi téye boot ndax nàmpal yar ko ci sagoom nag. Mais bi yaru Ahmed de. Ahmed bu ngeen xoolee xam ne Ahmed dafa yaroo sagoom, ndax Ahmed bu ñu ko tiimelee caméra day fudd naa xool.
Waaw day fudd rek.
Naan xoolal mais xoolal.
Waaw.
Kooku yow dafa yaroo sagoom noonu lay def.
Naka
Naa xool looy lay def. Kon xam ngeen ni yéen mère bi dafa yar Ahmed sax ci sagoom.
Naan ko
Kon mère bi bàyyi leen koog doomam mu dund fekke lépp.
Fii nit ñaa ngi daanu de.
Na Yàlla bu ma fi daal na dund te fekke lépp mère bi.
Ana kii bi.
Mère bi ku ko xool xam ne sonalul Ahmed, dóorul Ahmed, saagawul Ahmed, xasul Ahmed, parce que Ahmed dafa yaroo sagoom. Man Ahmed ci li ma seetaan interview yëpp Ahmed day fudd rek. Ahmed mënu toog rek ne nii comme xale bu ñuy interroger mu toog ne nii. Ahmed non non, Ahmed day fudd, Ahmed day ñëw bi naa ko.
Daanu ana sarbet.
Ahmed lu ne lay def.
Kon déjà mère bi moom yar na Ahmed ci sago, nañ bàyyi mère beeg doomam. Yàlla nañ dund mama ba Ahmed di la yóbbu Màkka. Yàlla nañ dund mama ba Ahmed di la weer di la weri nga gudd fan, ndax Ahmed nii nga ko def muy jirim yaayam génn àdduna jouru tabaski. Waaye jour tabaski kañ lañ ci gëj a dem dëj? Man li may dégg ku gaañu jour tabaski bariwul. Xaw ma lan de, mais yaayu Ahmed jigéen ju maanu la woon, ju sëy ju sell, ju sëyal jëkkëram. Jeeg bi na war naa roy ci moom.
Xaaral mbari
Fi ne ñun ñu doon sëy sa fi ne nañ gën a dëgëraatal suñuy sëy, téewaat suñu borom kër te jaamu ko, te xam ne lii ku ne mën na ko am. Yéen Yàlla du nelaw de, Yàlla nelawul, Yàlla géntul, Yàlla biddantiwul, Yàlla lépp la gis te lépp la xam. Yéen ñooñ di woote laa bëgg ngeen arrêté. Foofu laa toll nag ci arrêté leen. Ahmed moom instant bi ku ko laal laal nga ma, ndax man sama doom ji ndaw jee nga xamante ne seen école su buy jàngi danaan daa bañ a dem, ma ne ko dangay dem, yow boo bañee dem dangay dem, ndax yow mbaam mee sax moo la gën, dangay jàngi. Kon nag arrêté leen ngeen génn ci li ngeen nekk. Ahmed ba ko mère bi di jël di ko defar, fan ngeen nekkoon? Kenn xamul leen, kenn gisul leen. Maare day ta su génnoon oto fiir ko kenn du leen xam. Suñ ne woon Ahmed a nga hôpital kenn du leen xam. Suñ ne woon Ahmed école bi mu war a jàng def inscription bi temps la kenn du leen xam. Et arrêté leen. Tur ñëw, kayit ñëw, xaalis ñëw, ngeen ne yéen a bokk ak Ahmed. Xanaa tey ngeen bokk ak moom? Xanaa famille yaayam sax bu ñu génnee wax ñu mën a déglu leen ne leen lan ngeen di wax, lan mooy problème bi. Damaa bëgg ngeen arrêté. Maire bi li mu def am nañu ko mën te defuñu ko. Yaa ngi dégg doom joo xam ne juróo juraanoo, am na ñoom dañuy jur seen doom sax yóbbu joxe. Maire bi jël doomu jàmm te dégg naa du Ahmed kese fa ne juróom benn nit yoo xam ne jurul leen ñu ngi ca kër ga. Kon maire bi lu waaye am ci lu baax na nga ko ko defal.
ñoo xam ne ay chrétien,
Am na ñoo xamante ne sax duñ jullit te ñu ngi ca kër ga.
Waaw,
Kon yow maman yàlla na la Yàlla dolli jàmm, Yàlla bàyyi la si kanamu xale yooyu bañ lay weere ko weri. Ndax gis nga sénégalais baadoo la ak naa fekk dafee bari. Génn leen ci li ngeen nekk. Maire bi tey man tey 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 su ma ko xamoon tey néeg naa ko dénk sama doom ne ko maa ngi dem. Parce que xale boo xamul fu yaayam juddoo papaam juddoo nga jël ko téye di def ci moom loo xamante ni kenn xalaatu ko. E yow kenn amul sa faya jaaraa bot lañ lay wax jërëjëf, jërëjëf lañ lay wax. Ñun ñëpp nañ ànd may leen maire bi ay kër ne ko jërëjëf yaay booy. Yàlla boo gis loo ragal yow ku la menacé jàmm kese ngay am, jàmm kese loolu nga yor na di Ahmed nañ ko inscrire ci école ba ne sa koñ muy xëy di jàngi di wàcc sa biir kër. Bu ko bàyyee nag muy génn ndax fi ne à tout moment mën nañ ko kidnappé.
Loolu laa wax de,
May leen kër yi maman bi, may leen ko kër yi yaay kenn amul sa fay. Gis nga ñun suñu yaay yi amuñu seen fay, rawatina yaayu jaboot googu.
amuñu fayam de.
Man damaa bëgg xale, man du ma dóor xale, man samay doom Yàllaa leen yar, mais man du ma dóor xale, du ma def xale lu ko mel. Man fu ma nekk xale yaa ma fa tardeel. Kon su ma gisee ku bëgg xale dama lay bëgg, dama lay ndaw. Mère Yàlla na la Yàlla may jàmm, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër goo nga xam ne nag tabaarikàlla bu la ne woon Ahmed du fi dugg, du fi dugg de.
Amin.
Sa borom kër gi yow baaxoo, sa borom kër a baax. Xam nga lu tax mu baax? Dangay sëy ak moom muy sa kilifa, te dama lay gis say interview ku am kilifa nga, ndax looy wax danga naan sama ndigalu borom kër. Te jeeg bu am kilifa jar naa bàyyi xel. Sa jëkkër joon tey bu ko neexoon ba Ahmed ñëwee mun la xamoo fu mu judd ca biti, te boobaa danga koy génne, ndax boo ko génnewul ànd ak moom te xamoo foo jëm. Kon sa jëkkër jooju tam ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal lépp loo am ci Ahmed Yàlla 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 na ngeen ko bokk, te lépp loo war a ci am ci Ahmed Yàlla na egsi ci yow. Waa Thiès ma bëgg ngeen génn, képp ku bëgg a toroxal maire bi wala képp ku bëgg a néewal doole maire bi, yéen ñëpp ngeen génn taxaw ko. Ñun waa Dakar bu ñu mënee taal suñu oto ñëw fa sax dañuy ñëw, bu ñu mënee taal suñu oto fekk si maire bi fa mu nekk, jàmmaarloog ñi jàkkaarloog moom, ñun dañ koy def parce que pare nañ ci lu ne ci Ahmed Ndiaye nag, pare nañ lu ne ci Ahmed Ndiaye, parce que Ahmed Ndiaye daf ñoo fekk ñu ñëpp stress wu. Yaa may dégg mu dindi suñu stress, du dëgg. Kon nag fi mu ne nii maire jàppal ne Ahmed Ndiaye yow fi mu ne nii suñu Ahmed Ndiaye ne ñun réew mépp ku ñëwoon nar a jàkkaarloog la dañuy jàmmaarloo ak moom, bu ragal bul tiit, ku la menacé ne la Yàlla nga dee ne ko dolli ma, ndax fi mu ne nii Ahmed Ndiaye Yàllaa ko teg loxo, te yow mi ko téye Yàlla dalay tegaale loxo, parce que xalaatu woon lii nii yëpp ci Ahmed Ndiaye ba nga koy téye mosoo xalaat ni xale bi dina mës a apporter 10 000 francs, te Yàlla ne waaw Ahmed Ndiaye laa yëkkati. Waaye ana ki jël pee, ki jël pee ci kii bi animu, ki jël dës animu, waa kan lañ tudd? Du Ahmed Ndiaye.
Daal
Ñuy gërëm bu baax nag tubaarikàlla Mami Linguère ak Seck Ndaanaan mi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ci di wax.
waa anamu
Seck Ndaanaan Mami Linguère boobu ba tey ñu ngi ci di def, ñooñu ko may terrain bi xaw ma seen tur, su ma xamoon seen tur léegi tudd leen fii. Merci beaucoup, parce que réew mi am nañu ko mën te defuñu ko, kon ku mën def ko nañ ko sant gërëm ko. Yéen a ngi dégg Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla Yàlla guddal fanam moom Ahmed Ndiaye, Yàlla lafal ko cat, musal ko ci seytaane, musiba ak luy lore. Xale bi Yàlla na ko Yàlla musal ci cat. Mère saa boo yeewoo dee ko sangee laurier. Diva Saliou sama doom ji nga xam ne tubaarikàlla du loo rek la def de. Man barki dem bi may voyagé, ku ne xam ne ne ku tëgg voyage yor nga sa argent de poche. Daa ñëw sama kër di jël si ñawam, fekk may ranger sama valise. Sama mag ji foo jëm? Ma ne ko man dama dem Italie, Italie laa jëm. Mu ne ma sama mag ji damaa yoroon ay euro, xaaral. Barke Allah ji baara, man dama fenal benn jeeg ndax lu jeeg am am naa ko. Kaas yee wuute waaye ku xëy da ngay ndékki. Ne nii saagam. Sama mag ji ma ne ko naa mu ubbi pochetam compte muy 500 euros. Ni ma sama mag ji da ngay soxla euro soo wàccee da ngay, ma ne ko Diva 500 euros dafa ëpp ci jël train wala jël oto. Mu ne ma non non sama mag ji dama ko yoroon sama saak doyoo ma ko dara, 500 euros ngi nii. Kon kooku démb bi ma ko woowee ne ko maa la dégg ñu lay tagge ci benn live, dugal nga def sama nin, da koo def. Da koo def, lebu ko def ko, def ko, ñaanu ko def ko, da koo def ci jikkoom. May leen ma cœur yu vert Diva Saliou, may leen ma Diva Saliou cœur yu vert. Man maa ko woo démb ci guddi ne ko Diva, mu ne ma ne ko maire bi yor Ahmed nee nañ amul fu mu tëdd, dugal leen nga may ko chambre à coucher. Mu ne ma sama mag ji coupé, ma coupé mu dugg ci live bi. Barki Serigne Touba may ko, may ko chambre à coucher. Kon moom dama koy gërëm, dama koy sant. Waaye tàq ko foo jëm? Suba incha allah. Waa d'accord, Amadou Thiam Fatim Sey kenn du yow. Waa yéen a ngi dégg bi ma nee Diva Saliou dugal ci live may yaayu Ahmed Ndiaye chambre à coucher, dani ma sama mag ji doo ma ko waxaat, coupé ma coupé mu dugg may ko chambre à coucher. Te man pare naa, maa ngi ñëw su ma ñëwee Sénégal man sama oto ba kër yaayu Ahmed Ndiaye, te lépp lu ma am dinaa ko may incha allah. Parce que lii mu def nii man su ma ko mënoon def ko, su ma ko mënoon man def ko. Man ku yëgal sa doom ñëw na ma am sama kër gee li ma fa yor ci ay doomu jàmbur ay disquette ma maye leen ñu sëy, kenn xamul nu ñu toll. Man jànk bu ma mës a am ci àddina sax sama biir kër ngay sëy, sama téyër laa lay may wala ma may la sama càmmiñ mu takk la yóbbu la nga sëy. Kon xanaa du loolu muy def noonu, man tey su ma ko amoon tey dama koy téye. Kon nag maire bi dee leen ko sant, dee leen ko gërëm, sant leen ko, gërëm leen ko, ndax li mu wasu àq bi mu wasu ci Ahmed Ndiaye ba tey mu màgg. Ndax Ahmed ku ko xool xam ni dafa yaroo sago. Xanaa du kon maire bi moo bëgg Ahmed.
Bàyyil kii kon defar ko.
Ahmed booy wax, Ahmed a ngi óbbali booy wax, Ahmed a ngi naan nii, Ahmed moom mi ngi nii naan nii. Ahmed musuma ko gis rek muy wax rek Ahmed toog nii. Kon nag ku mën lu baax ci réew mi te di ko def bu la ci kenn jële. Man ku mën lu baax defal. Man li may def ci lu baax man su ma taxawoon ci wax ko ñu ne maa bëgg si wala maa bëgg maa ko mën wala maa ko duma ko wax. Samay mbokk ngi ci live, samay famille ngi ci live bi. Man li may xëy di def xol àttanu ko. Man li may xëy man di def man ci samay mbokk man, ah ku ko mën bëriwut. Ku mën lu baax defal ci sa mbokk, ku mën lu baax defal ci ki Yàlla jaarale wërsëgam ci sa loxo, loolu du la wàññi dara. Man damay xëy teg sama kër cin goo xamante ni dama naan lii kan moo koy lekk, mais damaa yor ay njabootu jàmbur sama biir kër ñu may liggéeyal, am ay doomu jàmbur yoo xam ne dañ ma ko may ñu nekk sama biir kër, sama biir kër. Te su ma neexoon ne mel naa ne calcul laa ci dëkk bi. Non non non, man xaw ma loolu. Man sama néeg sax du tëjee. Man sama kër, sama ku dëkk Cité Aline Sow xam ne sama buntu kër du tëjee. Man kuy ñaan ndox sama biir kër, kuy saw sama biir kër, ku julli si jumaa sama biir kër ngay ñëw jàpp see. Yaa ngooy bu ñëwee sama buntu kër, sama kër a fay ubbeeku, dañuy dugg ñaan ndox, tuur ndox, jàpp dem julli ci jumaa ji parce que ñoo jàkkaarloo. Non non, du ma tiit, du ma bëggee, parce que lii ma am Yàllaa ma ko jox te xaw ma kañ la koy jël, te mën na ko jox ku ne. Moo ma ko dencaloo ak sama liggéeyu ndey nag, sama barke baay bi ma fekk fii ci Italie. Subaarikàlla ku mën lu baax defal, kenn du la ko tere. Yow Yàlla bu jaaralee wërsëgu nit sa loxo, Yàlla na ko jot. Ndax nag Yàlla du li mu may dala koy may rek pour nga téye ko yow kese de, day jël wërsëgu nit jaarale ko ci sa loxo, soo mënee rek defal. Man sama famille, samay bàjjan ñu ngi ci laaj, képp ku bokkal sam papa ndey ak baay. Damaa dem Chine, nit ñi fo ne bagage laa jënd, ma riig samay chambre à coucher, 9 chambre à coucher bu ci na jar na 1 million 200. Wàcce ko ñu ne ma ngay jaay, man leen jaayuma. Képp ku sama yaay bokkal ndey ak baay, sama papa bokkal ndey ak baay, gaare sa oto ñëw jël sa chambre à coucher. Kii ma toogal maak moom ñoo bokk papa, mën na ma seede, duma fen, man duma fen. Te keneen ku ci xaj aussi la ma lay defal ak la ma lay may man maa ko xam. Kon xanaa man lu ma am rek man sama loxo, ma nit moo ko bàyyi sama loxo. Man lu ma am dama koy maye, man lu ma am dama koy maye. Bi ma leen joxee seeni chambre à coucher ba mu jeex, damaa fëgg Diva Saliou ne ko Diva, mu ne ma ne ko jaay ma 4 chambre à coucher, chambre à coucher dafa jeex.
Mu ne ma maam, ma ne ko samay bàjjen ak samay tante laa koy may. Sama magu yaay bi gaañu barki demoo Njaay, lalam tëddu ci un an. Barki dee bi mu ci tëddee ba mu des un an bi des un mois, mu ne ah maam Bassine daaw la ma wàccee chambre à coucher 1 million 300, xaar ma woo ko mu jënd ma side by side. Sama nijaay tone ne ko ay sañ nga ko woo? Mu ne ko waaw, sama doom la. Ñu xëy mu julli gee toog di wér di fa la defee malaise, gaañoo ci kaw si daara bi. Yàlla ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Mook sama yaay bokk ndey ak baay. Samay bàjjen ñiy sëy Tiwaawan ak ñiy sëy fële ak ñiy sëy fële ñiy sële ku ne ma woo la ne la yónni sa camion, jëndal naa la chambre à coucher. Nga déet ma wekki ay rideau ne la am sa rideau yi tax. Ku mën lu baax def. Ay diw dangaa mën a maye, dangaa tabee, dangaa li wàññiwul kenn lenn. Ma ko dalee def ba tey tàllalu ma kenn sama loxo ni la may ma. Lu ma am dama koy bokk ak nit ñi. Lu ma am dama kere bari ki dee moo njaay bi ñu ne gannaaw suba la côté Diba Sall wàcceel ma camion soble ak pomme de terre. Ma maye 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 ba mu des benn saagu pomme de terre, benn saagu soble. Ma yeewu ñeenti meer fekk leen sama buntu kër, ma nuyu leen. Ñu ne boo ñu joxu soble pomme de terre sax nit ñi accueillir daf ñoo neex. Maman ci lu ngeen ne, yéen a ngi si jàmm, yéen a ngi pare korte gi. Ñu ne ñun de dañoo bëggoon soble ak pomme de terre. Man leen ah jeexoon na de. Ne sama yaay yaay mu ne ma naa, ma ne ko génne ma bi ne ci waañ bi ñu war a togg. Sama benn rakam suuf naan ah, ma ne ko waaw, bu subaa ma jënd. Ma génne jox leen ne leen yóbbu leen séddoo leen. Ku mën defal, ku mën lu baax def, Yàllaa lay yokk. Man de su ma mënee damay def, su ma amul na man la aw ma, billaay aw ma, mais su ma amee te mën ko dama koy def. Sama xol bi dama koy def. Bëgge moom ak ngaf-ngafi ci li nga am rek, ci li nga mës a am rek ngay am, dara du yokk. Waaye nit soo amee lu baax du ah ku soo amee lu baax te yéene ko ni defal ko ko, muy sa mbokk, muy jàmbur boo xam ne wërsëgam Yàlla da koo boole ci sa loxo, du dëgg. Foofu la réew mi toll. Yaayu Ameth Ndiaye, fa nga tëdd Yàlla na suuf sedd ci sa kaw. Jeeg bu sëy nga nag, kenn xamu la. Ameth Ndiaye tax ñu xam la, mais ku muñal bàppaam nga. Xaw ma loo sëyal baayam, mais jeeg bu sëy nga. Jeeg bu sëy nga, jóge nga fi de wuyu suñu borom dem ca këru dëgg ga. Waaye jeeg bu sëy nga, jeeg bu sëy nga, jeeg bu sell nga. Ndax lu day ne jouru tabaski nga génn àdduna wuyu suñu borom. May leen ma yaayu Ameth Ndiaye kër yu weex, ki génn àdduna may leen ko kër yu weex, ndax ku tombeek borom xol bu baax da koy fekk fa mu tëdd. Ndax jeeg bu sëy la, jeeg bu sëy la. Ndax imagine toi nga génn àdduna, sa doom tey dem defi concours boo xam ne bokku ca woon, kenn bind ko, mu jël ndaare, kenn tuddul première, kenn tuddul ko organisé, kenn tuddul sponsorisé course ba. Ameth Ndiaye rek, te moom tuddul Ameth Ndiaye, bay di la tudd. Bay dégg Ameth Ndiaye ni ñu soree, xale bi am xelu ne Ameth Ndiaye laa tudd. Ah ndax xam naa ne xale bi ko yóbbu aéroport te amul visa dina wax ba dugg ci avion bi. Loolu moom maa la ko wax fii. Ameth Ndiaye ku ko yóbbu aéroport nii may waxee ak yow day dugg ci avion bi te amul visa. Loolu Yàlla la, du kenn, Yàlla la ak ndeyam ji sëy ba am li doom ji, Yàlla kese la. Ameth fi ne ni toog leen léegi mu romb leen def 3 étages. Ameth Yàllaa ko faral de, Yàllaa ko faral de, macha Allah, sama xaaliqiina doomu jàmbur la, Yàlla bu ma ko catu, macha Allah. Ameth ko yóbbu aéroport mu dugg ci avion bi, te xam naa dinaa ko testé xool Ameth yóbbu ko aéroport xool xam day duggam dugg ko. Ameth moom dinaa ko yóbbu moom, du dëgg. Waaw kay, foofu la réew mi toll. Loolu laa amoon ci li may wax.